Jaajëf, petit frère, jërëjëf.
Regardez Walfadjri, télé askan wi, la voix des sans voix. Alors tout de suite dañuy enchaîner avec suñu rubrique NTIC, ñu ànd ci ak Am Samba. Monsieur Am, tey loolee ñu indi ci plateau bi.
Waaw, maa ngi lay fayaat deuxième fois. Tey moom dañu ñëw wax ci objet connecté, mais particulièrement ci lu ñuy wax lunette connectée, wala sax ñenn ñi tuddee ko informatique spatiale.
Informatique spatiale.
Waaw, muy loo xam ne dafa nekk à la mode ci àdduna bi. Maanaam gis nañ ñun ñëpp téléphone yi tey. Koo gis mu ngi sëgg ci téléphone. Ñu bëgg nag nee na ñi siggi. Maanaam ñu siggi booy désormais dootoo sëgg ci téléphone bi. Mais da ngay takk lunette yoo xam ne li nga doon am ci téléphone bi, da nga koy am ci lunette yi. Donc mu am nag ñaari xeet.
Foo xool sa téléphone lay doon léegi.
Voilà.
Au lieu ngay sëgg ci sa téléphone léegi.
Foo xool rek yaa ngi gis sa ordinateur sax presque.
Comment c'est supposé se passer?
Voilà, bon, maanaam lunette connectée mooy tey ñëpp dégg nañ ñu wax IoT, muy objet connecté. Objet connecté mooy lépp loo xam ne mën nañ ko connecté ci réseau, muy jokkalante. Maanaam commencé ko ci téléphone yi ñu yor, wala boog nga yor ay casque, montre connectée.
Montre.
Noonu la amee itam lu ñuy wax lunette connectée. Par exemple Ray-Ban, ñu bëri xam nañ ko, xam naa génération yu njëkk yi ba léegi nag mu ngi am. Waaw, am na Ray-Ban Meta. Donc Meta dafa defar ak Ray-Ban lunette yoo xam ne par exemple am caméra. Li nga daa jël di téye sa téléphone siggi pour photo, léegi yow si ni ngay doxee mën na am sax boo ko piisee mu photo te nit ki du xam ne photo nga ko. Wala ma lay filmer si ni ñu jàkkaarloo. Donc loolu ay lunettes connectées la. Noonu la amee itam sax ay casque connecté. Casque connecté moom presque casque la, moo gën a rëy lunette. Moom itam si xeet boobu la. Am na si Apple defar. Donc muy Apple Vision Pro. Muy casque boo xam ne boo ko soloon tey toog fii, mën nga am sax foo tourner yaa ngi gis sa écran. Mën nga bàyyi fii benn écran, bàyyi fii benn écran, dafay virtuel nag, nit ñi duñ ko gis, yow mi ko takk yaa koy gis. Noonu la amee yi nga xam ne tamit yeneen marque yi defar nañ, comme HTC, marque la buy defar tamit ci mbirum technologie, mu tudd HTC Vive. Am na Sony PSVR. Am na tamit Meta si boppam, Meta Quest, Meta Quest 3. Yooyu tam ay casque la. Muy nag loo xam ne am na njëriñ, ndax njëriñ bi mu am mooy comme li ma wax, bi gën a simple mooy nga amay lunette. Donc fi nga daa yor sa téléphone di sëgg di dawal wala di xool nangam, mën nga takk say lunette di dox ci mbedd mi, di filmer wala di photo wala sax muy wax ak yow, parce que day am da ngay dégg, day am écouteur. Donc mën nga dégg boo amee message wala dara, wala ngay wax téléphone, ngay wax directement. Mën nga échanger ak moom ba si sax traduction en temps réel. Donc muy évolution bu am solo. Mais yemul foofu. Comme li ñu wax, ñu am tey lu ñu wax monde enrichi. Maanaam xam nga booy xool nii ak say gët wala say bët, li ngay gis nii moom la ñeneen ñi di gis. Mais yow mi takk lunette yi, Voilà, mën nga gis leneen.
yow kese yaay gis loolu.
Te daf koy personnaliser. Comme tey tamit ñun ñëpp seetlu nañ, boo nekkee ci internet, boo tàppee par exemple di wër ay dàll kese, di nga dem ba boo duggee ci yeneen site sax nga gis publicité dàll. Waaw, même chose, lunette yi tamit dafay personnaliser li ngay gis. Am na tam nag ay avantage, am na ay inconvénients, am na ay risques.
Évidence kay.
Voilà.
Ouais. Mais bala ñoo ñëw ci risques yi, avantage yi. Un jour def nañ fi émission ak Kàngam, muy wax surtout ci wàllu tourisme. Mën nga utiliser technologie, voyager fii ba Nicaragua par exemple, te doo jógee ci Sénégal. Donc objet connecté yooyu mën na la permettre loolu. Ci wàllum tourisme, mën nga dem tukki fu la neex ci àdduna bi, xam la fa xew te doo bouger fi nga toog.
Waaw, loolu la ñuy wax immersion. Immersion, su ma ko mënoon firi ci wolof, mooy daal ñu sóob la ci fenn.
Sóob la.
Maanaam jël dara cuub ko fenn wala sóob ko fa.
sóobu
Alors waa am na yi gën a simple sax sans nga takk lunette. Ñu bëri xam nañ Google Earth.
Google Earth, waay.
Voilà, donc doo demee ci internet tapé Google Earth, mun nga dem ci Google Earth, foo tapé ci àdduna bi mun na la ko woon. Mun nga wàcc bay visiter mbedd yi te demagoo fa. Léegi nag day gën a am solo suñ la fa yóbbu woon de manière virtuelle, maanaam demoo fa mais nga mel ni ku ne ci gént. Maanaam da ngay takk casque. Casque yooyu may wax léegi nag, bu dee casque bi nga takk moom day gën a réaliste. Maanaam day mel ni yaa ngi ci màkkaan boobu, maanaam ci place boobu. Ndax boo takkee casque bi mel ni kuy dox ci mbedd, foo gestu mën nga gis exactement li ne ci mbedd yi. Donc loolu immersion la tudd. Moo tax technologie boobu indi lu bëri. Maanaam comme li ma wax, au-delà de li gën a simple mooy filmer ak photo. Léegi nag li mu lay yokkal mooy tey bu ma ko takkee di la xool automatiquement en temps réel, comme que dafa connecté.
Mën na dem ci internet, def lu ñuy wax recherche inversée, maanaam sa kanam mu dem xoolal ma ko ci internet. Dina gis sa compte Facebook, gis fi nga génn ci YouTube. Rapidement mu wax ma yow la kan. Donc dinañ dem ba mbedd mi, boo dajeek nit soxlawu nga koy laaj yow a kan.
Ki nga jàkkaarloo
Mais loolu c'est dangereux.
Yemul fo, oui, bien sûr, ça peut être dangereux. Ça peut être utile aussi. Mën na tamit permettre objet boo xool xamoo lan la, parce que mën nga dem foo xam ne xamoo lan la, boo ko xoolee mu wax la lii lan la léegi. Donc da ngay xool objet bi rek en temps réel, mu dem def recherche yi, recouper, utiliser nag surtout léegi IA mu gën a puissant. Donc mën naa ko sax poser ay questions. Noonu tam la amee njëriñ soo doon dox ci mbedd mi, GPS bi nga xam ne da nga daa téye di xool di tourner téléphone bi en temps réel, bu ma gestoo mën na ma bindal turu mbedd mi. Bu fekkee dama doon dem fenn, mun na wax fii ngay jaar. Donc bu dee si nga ma yor sama oto di dawal, mën na nekk. Yeneen njëriñ tam bëri na si, ndax mën nañ si former tam ay nit. Am ñi di former aussi médecine. Tey soxlawul boo amee casque de réalité virtuelle, ñu koy wax informatique spatiale, docteur bi nga xam ne médecine la def en chirurgie, fi nga waroon jël mala wala nit muy essayer, mais en temps réel mën nga utiliser casque muy essayer balaa muy sax opérer, mu simuler. Di nga am tam lu ñuy wax ay ouvrier augmenté, maanaam ouvrier bi nga xam ne danaa ñëw di liggéey. Imaginer tey ouvrier bi ñëw takkoon casque bi rek, ñëw si bâtiment bi, fu mu xool gis na fil yi fi ñu jaar, mais da koy gis nii si casque bi.
Da koy gis,
Bien que en réalité yow boo simee casque bi doo ko gis.
Gis fi fer jaar.
Fer jaar fi, lépp jaar.
Ko.
Donc loolu beneen njëriñ la. Wala boog dëkk bi suñu wax lu ñuy wax smart cities, maanaam dëkk yi connecté. Imaginer leen lu ñuy wax les réseaux, réseau ndox yi, réseau courant yi, réseau fibre optique yi, réseau yi jaar ci biir suuf bëri na. Imaginer leen ci dëkk yi ni mu bëree ay réseau. Tey bu fekkee ouvrier bi am na casque boobu, war nga mën a ñëw booy xool suuf si nii, yow di nga xam fi ngay gas. Doo def erreur. Noonu tam la mel bu fekkee ne suñu réew yi wala état yi, man a yeneen réew, tey suñu bëggoon projeté wu su ma changé fii, def fii échangeur, def fii lii, nan lay mel, mën nga ko simuler ak casque virtuel. Si domaine immobilier mën nañ ko utiliser, balaa ngay dugg sa kër mën nga gis couleur yi, fooy teg meuble yi, toujours ak réalité virtuelle. Donc lu am njëriñ.
Même plan wu kër gi, kër.
Plan kër gi, voilà. Mën nga ko visiter te pareegul. Mën nañ si simuler ay affaires yu bëri. Noonu tam la amee njëriñ en temps réel, comme je dis, nga xam ne soo ko doon utiliser nii. Déjà bon, ça existe hein. Bëggoon naa si indi benn sax, mais j'ai hésité. Mais voilà, mu ànd nag njëriñ bu bëri, mais tam ak affaire yu bëri yu ñu si war a xoolaat. Voilà.
Mais en soi, c'est supposé simplifier la vie, mais est-ce que loolu du gën a envahir la personne? Porter un écran sur son nez, loolu déjà hyper connexion bi permanente bi yooyu.
Absolument. Excellente question. Parce que dafa am loo xam ne bon, chaque fois bu benn technologie amee, psychologue yi dinañ ko xool, ñu yor wërgu-yaram xool ko, ñu wax ci mbirum environnement, ñu wax ci mbirum yoon. Bon, pour simplifier quoi, méthode bi soo ko bëggee jàpp, PESTEL: politique, économique, social, technologique, environnemental, légal.
Légal.
Boo ci jëlee benn bu ne, mën nga ci wax li ci baax ak li ci bon. Comme li nga wax léegi, ñi nga xam ne dañ def psychologie, lu ñu ci gis mooy li nga xam ne da ngay nekk ci bulle psychologique. Lu tax bulle psychologique? Soo takkee sa lunette connectée, ma takk sama lunette connectée, ñu xool benn objet, comme li ma wax, lunette bi mu ngi lim lay woon, mu ngi dépendre yow ci ki yaay kan, parce que xam na la. Et comme que xam na la.
Ci kan mooy kan? Ki ko takk?
Yow mi ko takk. C'est comme internet. Yow boo ñëwoon tey ñu dugg ci surtout Walfadjri, bu publicité yi nga xam ne Walfadjri defu ko ci, nga xam ne naturellement navigateur moo la koy envoyé. Li ngay gis publicité, li may gis publicité du bokk.
Du bokk.
Bu fekkee man tout le temps damay wër ay taas, soo moytuwul li ëpp ci li may gis ci publicité Loolu lay jëm.
Ay publicité taas.
Kii di wër, je sais pas, ay caméra, peut-être loolu lay gis. Lu tax? Parce que ñëpp dinañ dégg lu ñuy wax cookies. Cookies yi ni nga xam ne ñooy ne ci ordinateur, dafa am yu muy enregistré ba tax ordinateur, maanaam bon, dama simplifier terme du ordinateur, mais navigateur bi ak serveur yi mën a identifier
Day filtrer.
algorithme.
Yow sa profil, voilà. Am ay algorithme yoo xam ne da lay proposer li nga bëgg. Alors moo tax soo takkee lunette, ma takk lunette, li ñuy gis mën na bañ a bokk nu ngi koy apprécier. Loolu la ñuy wax bulle psychologique. Beneen bi mooy li ñuy wax cécité. Comme ni nit di toogee ci mbirum gis-gis, du gisati. Léegi loolu la ñuy wax cécité bi nga xam ne mun nga ko am tamit ci côté sooy dox ci mbedd mi wala ngay déplacé wu en temps de mobilité. Ñu koy wax sax surcharge cognitive. Mooy lan? Mooy tey yow boo takkee lunette yu connecté, lim lay envoyé ci information, comme ni nga ko waxee, dafay bëri. Mais mën na la bett, yónnee la loo xam ne duñ naan lu la bett mën la. Mieux ngay dawal wala ngay dox war a traverser feu.
Takk lunette connectée, mun nga xool dara, mu jox la ci information bu la yéem, nga concentré wu ci information boobu, fàtte ne yaa ngi ci mbedd mi.
Fàtte yaa ngi Yaa ngi dawal.
Voilà, ak li ñuy wax nag, les problèmes liés à la vie privée. Tey, comme ni ma wax, boo amee lunette yu efficace, mais koo dajal ci mbedd mi, mun na la wax rapidement lu bari ci moom. Et su fekkee sax question Waratuñ yem ci jël ay texte kese. Au-delà, dañu war jël ay mesures yu yokk pour ñu mën a xam ñi nga xam ne nanguwuñ topp yoon. Bu boobaa war nañ mun a, par exemple Sénégal, ñu yokk ci texte yi que boo fiy sol objet connecté, lunette connectée, Waaw, dafa war a am indicateur d'enregistrement, maanaam que bépp lunette bu amul bouton boo xam ne sooy enregistré day tàkk, duñ ko nangu mu dugg suñu réew.
Lunette connectée, ouais.
Comme ni mu amee ci mbirum médicament, am na façon garab yoon duñ ko fi bàyyi mu dugg fi. Loolu dina tax su nit toogatee ci kanamu nit ñi takk lunette connectée, mooy wóor nañu ne lunette bu fi dugg d'abord am na loolu. Donc boo commencé enregistré, ñi nga jàkkaarloo dinañ ko xam, parce que booy enregistré dañ ko war a xam. Noonu tam mun nañ yokk tamit ci dispositif bi wala le corpus yeneen i disposition. Tey xam nga accident bi mu demee ba oto transport ba muy doog a door amul loolu. Mais ñun ñëpp tey xam nañ ne am na ay fonds de garantie automobile, am na yeneen i disposition.
C'est vrai.
Noonu la war a amee, à mon humble avis, fonds bu jëm ci mbirum IA.
IA, ouais.
Maanaam ñi ko fiy dugal, ñi siy liggéey ak yooyu, ñu commencé leen imposer peut-être possibilité am lu ñuy joxe wala sax lu ñuy consigner fu mel ni caisse de dépôt, pour que loolu bu ñu demee ba jëyee am lu jege ci loolu wala tooñ am si, ñu mun a réparer. Ndax domaine la yoo xam ne dañu lié, muy objet connecté yi, IA, internet. D'ailleurs cas bi ñuy joxe école, soo koy jàng, dañ la wax soo ñëwoon ci benn dëkk, mairie bi def ay feux rouges, ngay dawal, mais feu yi Intelligence artificielle, maanaam feu yi dañ connecté. Moo koy gérer selon l'IA, parce que IA dafa uuteeg algorithme yi nit ñi xam. Parce que bu dee programme, ki ko programmé mun nañ ko topp. Mais bu dee IA moom day xalaat comme yow. Waaw, léegi feu bi def fenn mu verte, ngay jàll, ngeen mbëkkante. Alors kan moo tooñ? Faute oto bi doon dawal?
Waaw, wala
Faute mairie bi la, ndax dafa ut solution bu matalewut, wala faute ki nga mbëkk la, wala faute ñi defar technologie bi la? Kan la?
Chacun a sa part.
Waaw, mais boo demoon si juge, li muy war a njëkk a wër mooy lan moo tax IA bi jël décision wala solution bi. Mais IA, ku comprendre ni muy doxee, di nga xam ne bokkul ak programme informatique classique. Moom dafa mel ni dafa xalaat, dafa mel ni nag, waaw, parce que du nit. Alors comme que moom dafa xalaat, moom kon moom mën nga ne moom am moo ko def. Mais nan la def ba xalaat loolu moom tam? Est-ce que dafa juum wala juumut? Ce sera difficile à déterminer pour nga mën a décortiquer loolu. Et loolu moom la ñu woowee boîte noire. Peut-être beneen émission dinañ si ñëw expliquer ko, ba nga xam ne dinañ gën a leeral lu tax technologie ni muy évoluer toll foo xam ne yenn jëy yi wala tooñ yi soo amee dina jafe nga wax ku tooñ. Mu ngi mel ni ma am sama application, installé serveur bi États-Unis, benn pirate nekk Finlande, attaqué benn internaute boo xam ne Gambien la connecté aussi. Pour nga àtte ko dafay xaw a jaxasoo.
Dafay xaw a jafe, ouais.
Day jafe, day jaxasoo. Donc noonu nag mooy leneen li nga xam ne tam beneen enjeu la si domaine boobu. Am na nag ay proposition, comme que ñun tamit booy jàng suñu domaine yi dañ lay jàngalaale droit informatique. Dañ siy def ay waxtaan, commencé am ay proposition pour proposer par rapport à la législation lan lañ mun def pour que cas yooyu ñu war ko mun àtte. Ndax su dul loolu, ki koy àtte jurisprudence rek la mun demee.
Mën a def, waaw.
Mën na am sax ka mu jàpp ne moo tooñ tooñut, ndax dafa dul maîtriser derrière ni technologie yooyu di doxee.
Li nekk si derrière. Muy IA bi.
Voilà, muy IA.
Awa.
Couple.
Lunettes connectées yi actuellement au Sénégal, est-ce que nit ñi commencé nañ ko utiliser? Dans quel secteur, dans quel domaine? Fan lañ ci tollu Sénégal concrètement, le peuple?
Waaw, sénégalais yi nag moom côté boobu, xam nga ñoom lu xew dinañ ko am. Comme que dañ bëri diaspora. Donc mu ngi fi dugg. Am na fi, am na fi, nit ñi ñu ngi koy gis te xam naa xamuñ ko. Peut-être boo seetloo bu baax mun nga ko xàmmee, mais yi njëkk a génn neexoon na xàmmee parce que dafa rëyoon, xam nga.
Waaw, da koy xam.
Dafa am benn jafe-jafe bu am ci technologie boobu. Mooy nanees def ba jël li ne ci téléphone bi yëpp concentré ko ci benn lunette. Nga bras lunette dafa ndaw. Donc loolu la ñuy wax miniaturisation, maanaam aduna bi nu ñu gën a dem, nit ñi gën a bëgg a defar lu doon nekk ci lu rëy nga def ko ci lu ndaw. Maanaam peeg ko fu ndaw. Loolu nag dafa tax sax d'ailleurs beneen sujet bu am solo lu ñuy wax les terres rares dugg ci waxtaan bi. Ndax technologie yooyu pour nga mën ko am moo tax nit ñi soxla terre rare. Ñu bëri xamuñ lu tax terre rare nit ñi di ko xëccoo ci aduna, pour miniaturiser, pour defar ay technologie nanométrique. Ndax lunette bi foog mu oyof. Ndax bu diisee dootoo ko mën a voilà.
Bu diisee, Ndaw, tuuti tuuti, woyof.
Donc, Woyof, voilà.
War a yegg.
Efficace.
Voilà, mais loolu mooy tax par exemple nit ñi di soxla lu mel ni indium, benn terre rare la, ah, gallium.
Gallium.
Ah, voilà, tantale, ay genre yooyu noonu. Parce que par exemple indium mooy tax nga mën a am verre bu transparent te am écran. Maanaam du matériaux yëpp nga mën a utiliser pour defar verre bu transparent am écran, exemple. Alors mais mu ngi dugg Sénégal, mu ngi dugg Sénégal, nit ñi ñu ngi koy jëlee bitim réew di ko fi indi. Am na nag façon yu bëri, comme li ma wax, day am marque comme si domaine yëpp, comme oto yi rek.
Ray-Ban.
Voilà, yu cher yi, original, comme ni ko ñenn ñi doon waxee, ak yi nga xam ne bon, comme ni ko ma utiliser baatu jeunes yi, muy cere yi.
Cere yi.
Voilà.
Yu cere yi.
Yëpp am na si, mun nga ko commander en ligne.
Non, yu cere yi moom day neex a xam moom.
Bon. Voilà.
Koy xool rek xam ne.
Waaw, xam ne waaw, war nga ko mën a xàmme, mais gars yi dañ aay léegi de.
Ah.
Dañ koy defar ba boo kiiwul doo ko xam bu baax.
Ok.
Mais peut-être si fonctionnalité yi. Comme li ma wax, puisque terre rare tam dafa cher, ki bëgg a def technologie yu évoluer, parce que lunette bi dafa am lu ñu siy xaar, mooy benn mu oyof. Loolu mooy tax nga war a utiliser, comme ni ma wax, matériaux yu cher yooyu di terre rare.
cher
Ñaareel bi mooy dafa war a am batterie buy gudd fan. Ndax batterie bi dañ koy solliciter. Ndax boo takkee lunette bi, bu fekkee chaque 5 minutes nga dem charger ko, lunette yooyu doo si sawar. Donc batterie yooyu itam dafay laaj ay lithium ak yeneen façon matériaux.
Pour mu am
Ñetteel bi, voilà, mooy auto kii, puissance de calcul. Ndax ordinateur la, lunette la, mais ordinateur. Donc puissance de calcul bi muy laaj dafay tax muy chauffer. Donc loolu tam beneen problème la si domaine boobu.
Pour tàng di tàng.
Waaw, mën na tàngal sa tempe yi. Donc da nga koy tekki.
Waay.
Léegi na leen def ba du tàng, ak utiliser matériaux yoo xam ne dina mën a bañ a tàng. Donc loolu di beneen problème. Donc si noonu nga mën a xamee, selon prix bi ñu la koy jaay ak yu sew sewaan yooyu, Di nga xam cere yi comme ni ñu koy waxee. Parce que bu dee boo xam ne loolu yëpp dañ ko si def si matériau, dafay cher.
Maintenant da nga ne lunette connectée, mën naa ko connecté sama téléphone wala?
Si.
Di manipuler noonu lay demee wala lunette bi kese mooy ànd kese?
Non, lunette bi moom kese mën nga ko takk nii. Mais un dañ koy am na si yoom dañ koy charger. Am prise fu ñu koy charger, am yoo xam ne au delà de ça aussi dañ koy connecté su la neexee sa téléphone. Ce qui fait que yow doo génnee téléphone bi, lunette bi ngay takk. Donc lunette bi, comme li ma wax, yow boo daa yor sa téléphone di sëgg di scroller, soxlaatoo ko. Maanaam li nga doon gis si téléphone, yaa ngi koy gis si lunette yi, te yaa ngi ko takk te nit ñi xamuñ ne yow yaa ngi gis leneen. Par exemple tey su ma bëggoon sama téléphone xam lenn si yow, mun naa la photo. Bu ma lay photo di nga ma gis. Su ma paree dem si par exemple Google Lens, def recherche inversée, maanaam jël sa image recherché ko si internet. Loolu presque ñëpp léegi xam kii nañ ko.
Xam nañ ko.
Alors boo defee recherche inversée, damay génneel sa image yu bëri. Émission yi nga nekk ak yëpp. Alors su ma bësee, mën na ma génneel sax sa page Facebook, say compte, ma commencé xam yow la kat. Léegi bu dee lunette bi, mun nga am fonctionnalité yoo xam ne bu ma la xoolee rek, mën mettons ma programme ko noo xam ne su ma ne ko su ma piisee sama bët droit rek, mooy capturer image bi nga recherché ko. Donc dama lay xool nii saa nga xam ko ma ne nii.
Ma clignoté ñaari.
Comment, voilà, wala bu ma ne ñaari defal lii.
Mu déclenché.
Voilà, wala su ma defee yenn gestes yi, parce que boo si boolee yor ay montre connectée yooyu, am na geste yoo xam ne mën nga ko programmer. Mën naa ne su ma ne nii démarrer recherche si moom. Donc dañuy jàkkaarloo, ma lay xool, ma ne nii, yow xamoo sax, doo sax sentir ñuy waxtaan. Maa ngi def recherche si yow, mu may afficher si écran bi, yow gisoo ko, man maa koy gis. Maa ngi gis si yow ay information te yow xamoo ko. Donc bon, loolu nag.
Nga loolu c'est bizarre.
Voilà.
Ah, c'est bizarre.
Et tu peux paraître bizarre face ak sa interlocuteur parce que Gisoo même booy téléphone, da ngay gis da ngeen nekk ci biir kër, ku ne sëgg sa téléphone.
Absolument.
Ça fait la scène est bizarre.
Est bizarre,
Donc tu es en face d'une personne boo xamante ne.
Kon di nga takkee sa lunette yi, mën nga taxaw di ma xool alors que yaa ngi lire texte boo xam ne peut-être ci man la.
Attention, Maa ngi def ay recherche ci yow.
Wala mu lay filmer en plus.
Wala mu may
Par imaginer ngeen toog en privé ak benn nit, ngeen di waxtaan wala loo xam ne concerné wu Et pire, mën nañ pirater téléphone li lunette yi.
Maa ngi lay filmer. Xam nga ce genre de technologie.
Imaginer nga ne sa kër, takk say lunette, ñu pirater ko. Ki ko pirater, li gën a garaaw moom mu ngi gis li ngay gis yëpp. Deux, bu fekkee aay na trop sax, am na si lunette yoo xam ne mën na yegg bay scanner sa rétine pour xam am ay information am ne dafa biométrique.
Ci wàllu santé.
Voilà, xam nga information biométrique dafa sensible. Ndax ay données personnelles yu graaw la. Xam nga nit ki xam sa tur, sa sant ak yooyu sax ba léegi, mais imagine nit ki xam sa rétine, mooy li mu mën a def ak say données bëri na. Mais déjà xàmmee na sa jabar, sa doom, seen waa kër, xam na fi nga dëkk, xam na sa lépp. Donc technologie la yoo xam ne tam boo ko amee war nga comprendre. Moo tax ma doon wax santé wala hygiène technologique.
Hygiène Technologique.
Bu la technologie bi yóbbaale ba fu ne nga takk ko, am na foo xam ne nga simmi ko sax moo gën. Mieux, waa ji yemul foofu. Ah, bu dee dala piraté, mun na xam fu nga nekk yëpp. Parce que non seulement dafa mel ni daf la àbb say bët.
Waaw, dafa
Ndax yaa ngi dox takk ko, li ngay gis lay gis. Fi ngay dem lay dem, parce que mu ngi xam fi nga toll, ndax dafay am GPS, daf lay géolocaliser. Donc yii yëpp dafay wone ne ay technologie yu am njëriñ la nag.
Yu am njëriñ.
Vraiment. Mais ñu war a maîtriser la.
Surtout par rapport au peuple.
Absolument.
Mais surtout dëkk bu mel ne Sénégal nga xamante ne des gens sont naturellement intrusifs. Tu mets à leur disposition un produit boo xamante ne da leen di gën a faciliter loolu. Ñuy insérer wu ci vie privée nit ñi, di filmer nit ki à son insu. Dëkk boo xamante ne loo xamal nit lu ñaaw nga wax ko, di ko sosal et tout. Donc loolu, moi je pense que je suis dubitative vraiment.
Danger
En principe, c'est quelque chose de pragmatique et d'efficace, mais ci réew mi moom.
Mais faut pas ñu arrêté ko nag, parce que comme li ma wax, innovation, danger bi mooy tam nga bañ a suivre le mouvement, adduna bi da lay raw. Kon foog ñun ñuy intégrer ci suñ curricula njàng yi pour améliorer l'indice de capital humain, formation yooyu.
Ñu adapté wu.
Deuxième bi mooy sensibiliser, comme li ngeen def nii toujours, comme ni ma koy rafetloo. Dafay baax nit ñi au moins bu dee lii du formation sax, dina tax ñu xam njëriñ bi mu am ak risque yi ci am. Peut-être dina leen jaral balaa ñu koy utiliser ñu dugg ci internet wala poser ay questions, renseigner wu fan laa ko war a utiliser, nan laa ko war a utiliser, parce que mun nga tam fexe ba, en tout cas waxuma sécurité 100 %, mais nga améliorer sécurité bi.
Renseigner.
Sécurité bi,
Ndax objet connecté yi, tant que nécessaire bu ko connecté. Deuxièmement, bu ko utiliser n'importe où. Troisièmement, yi am ay mot de passe, mot de passe par défaut yi, il faut que ñu koy changer. Tey kër yu bëri, boo taxawee ci biti, mun nga connecté wu seen yenn affaire, parce que dañuy bàyyi mot de passe par défaut.
Seen wifi.
Te loolu ñi jàng domaine yooyu yëpp xam nañ ko. Soo demee ci internet, tapé 100 mots de passe par défaut que les gens utilisent, mu bindal la. Boo utiliser 100, il est probable que benn jàll. Jarul sax 100, parfois cinq Donc c'est des choses comme ça.
Te da leen koy jaral.
Bien sûr, da leen koy jaral.
Voilà. Donc yooyu yëpp nag, nit ñi dañ leen ci war di sensibiliser.
Man sax damay plaider tout le temps pour que ñu am Agence nationale de la sécurité des systèmes d'information.
Jar na ko.
Loolu day nekk benn agence boo xam ne, bon, du ma dugg ci détail, peut-être yeneen émission suñu ko Yàlla mayee ñu dugg ci. Li mu war a liggéey bëri na, mais dina bokk ci liggéeyam di veiller à ce que ñuy sensibiliser askan bi. Donc ak at bu nit ki mënti am.
Kon liggéey boobu CDP du ko mën a def?
Am na ci wàll, mais lépp du pour moom, parce que CDP dafa bokk ci acteurs yi. Moom tamit mooy suñu architecture réew yi côté organisation lu jëm ci technologie. Man dama bokk ci ñu ne en partie baax na, du ma ko xarab, mais bu ma doon mayee note, dama naan des na ay 66 % lay maye. Parce que am na loo xam ne si, parce que moom tam beneen métier la. C'est que suñu réew yi tamit dafa am métier am dañ ko xaw a néewal, te fekk yow ni ngay xeewee métier boobu, métier bi métier la. Maanaam organisation dafa bëri lu ñu koy dénk ñoo xam ne du seen métier. Métier organisation dafay laaj nga mun segmenter. Par exemple, lu jëm si, par exemple tey domaine technologique, ñëpp ñuy def lu jëm si infrastructure, loolu dafa war a am benn bloc. Ñëpp ñuy jëm li jëm si kaw infrastructure, par exemple logiciel yi, application, am benn bloc. Ñëpp ñi nga xam ne nag si biir bloc yooyu mun na am sax ay sous domaine. Par exemple, soo demoon si infrastructure yi, mun nga am ñu def réseau très haut débit. Mais ñooñu ñëpp dañu war a am ku leen di contrôler, y compris même le ministère. Te pour ma joxe si exemple, soo jëlee yeneen ministères yi, mun nga gis ministère ba pare am régulateur. Par exemple, domaine finance. Est-ce que ministre des Finances mooy contrôler xaalis bi? Moom si ñii di gérer xaalis la bokk, moom sax dañ ko war contrôler.
Dañ koy contrôler.
Voilà, marché public. Ah, ñi koy gérer, DGMP. Dafay contrôler ñii di auto, ñi nga xam ne ñooy cellule de passation yi, li ñuy def. Mais moom ak ñi muy contrôler yëpp, am nañ ku leen di contrôler, ñu koy wax ARCOP.
ARCOP waay.
Waaw, côté technologique, même chose. Am nañ en partie ay dispositifs. Mais yii dañuy ne présidence, yii ne ci ministère bi. Man nag yooyu laa wax, yii di contrôler yëpp, yor lu jëm ci norme, ci législation, ci contrôle, dañ leen war a boole. Léegi nag mun nañ leen rattacher ci PM wala ci PR, sama xalaat. Mais mu nekk benn bloc, nga xam ne même ministère des Télécoms ak yooyu day bokk ci ñu ñuy contrôler.
Dañ koy contrôler moom si
Voilà, moom mooy définir stratégie, mais dañ koy contrôler. Institution yi nekk ci mbirum infrastructure, ay Senum ak ay ñoom ñëpp, dañ leen di contrôler. Ñi nga xam ne ñooñu ci ay développer application comme fi may liggéey nii, ñoom ñëpp dañ leen contrôler. Privé bi dañ leen contrôler. Te lan lañ leen di contrôler? Mooy normalisation. Ñi may wax nii ñooy veiller aux normes, ñooy veiller à leur applicabilité, ñooy veiller pour certifier ndax yow mi ngi ni nga nekk def tegu na ci yoon, ñooy veiller sax ndax ministère du Commerce li muy wax ñu dugal ko en terme ci domaine yi may wax nii. Par exemple ay lunettes connectées, ndax lunettes yi respecté nañ ñoom. Bu boobaa tam ñoo ci liggéey. Kon ñoom ñooy nekk ci kaw di xool ñëpp. Ñi ci des nag nekk ci ay bloc di liggéey, ku ci nekk selon li ñuy xaar ci yow. Loolu tamit bokk na ci loo xam ne war nañ ko def pour mun gën a améliorer yi nga xam ne ñu ngi fay jëm, muy évolution technologique boo xam ne ni xaalis meloon bi muy doog a xew. Xam ne dañ ko commencé créer ay ministère des Finances, ci biir ministère yi am ñu yor impôt, ñi yor douane. Technologie fa la toll. Maanaam bon, peut-être bu ma waxee joxoñee beneen affaire, damay dugg ci beneen sujet. Voilà, ma bàyyi noonu.
Mais est-ce qu'on peut véritablement parler de progrès su fekkee suñu lépp léegi dañ ko bëgg a confier intelligence artificielle?
Oui, c'est li nga wax tam, question bu philosophique la. Am na ay débat yu rëy sax ci biir ñi nga xam ne ñoom la les experts, parce que dafa am ay courant de pensée comme ni mu amee ci domaine yëpp. Xam nga tey li xaraam ak li xalaal, pour ñu dugg ci diine tuuti. Boo demee ci diine ji, yàgg nañ di défendre ne ñenn ñi, ñëw ma fi nag pour waaraat ne banque riba la boo fa amee intérêt. Am ñu commencé défendre ne non, nañ ko xoolaat. Bu ñu xoolaatee contexte bi et cetera, pour bañ a détailler. Noonu xam nga dafa am ay courant de pensée.
Am ñu ne contexte bi moo ko laaj.
Voilà, xat bu Ak satlu wàccee loxo.
Dañ ca war a dem.
Exemple la rek pour ñu comprendre.
C'est exemple.
Ci domaine bi itam noonu la mel. Dafa am ñu jàpp ne dañu war a pousser l'évolution technologique. Mënuñu lor. Am ñu ne déedéet, nañ commencé def ndànk. Comme amoon nañ fi bu ñu waxtaanoon ci intelligence artificielle, bay wax bés bu ñu yeggee ci intelligence artificielle boo xam ne moo ñu raw ñun ñëpp, nan la ñuy def? Mais am ñu ne noonu, même balaa ñu fa yegg dina autoréguler wu. Noonu la mel tam ci domaine yii nii. Donc est-ce que aujourd'hui dañu war a poursuivre? Man boog dama bokk ci ñuy prôner oui, parce que Yàlla daf ñu créer pour ñuy progresser. Mais nag en progressant dañu war a veiller au grain, maanaam dañu war a légiférer, dañu war a réguler. Moo tax ma insister ne affaire bi ñor na. Doon nañ réguler, am nañ ay kii boo xam CDP mu ngi yor mbirum données. ARTP mu ngi yor pour réguler Tel secteur.
Télécommunication.
Am na ñu yor mbirum norme yi biir ma ne ñooñu ñëpp dañ leen war a génnee, dugal leen ci benn bloc, mu nekk benn agence wala ñoo xam nu ñu koy tuddee, buy réguler lépp lu jëm ci numérique, technologie, transmission. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne aar 100 % nag Yàlla moo ko am. Mais mën na aar, mën na yiir, mën na tax ba yenn dérives yi duñ fa yegg, ndax dañuy, parce que dañu am relation wala interrelation seen biir. Donc boo leen bàyyee ku ne isolé wu, kii di réguler lii rek, kii di réguler de seen ku ne li ngay def mën na dox, mais la ñu bokk ñoom ñëpp mën na sooxe. Donc moo tax boole leen di solution, mais waruñ bañ évolution bi. Maintenant dañ si war a boole éthique, noonu lañ koy tuddee. Donc éthique bi nga xam ne moom lañ si war a boole mooy d'abord ñii di defar ñoom seen bopp war nañ leen jëloo ay engagement pour que seen algorithme yi ñu am yu ñuy sóoraale. Au-delà de ça, ñu boole si sensibiliser utilisateur wala usager yi, mais tamit ñu war si boole suñu état yi, ñoom tamit yan mesure la ñu war a jël pour la protection de l'environnement, pour la protection sociale ak yooyu, parce que nag dafay laale si domaine yooyu. Par exemple lunette yi si bëri bu yàqoo da nga koy sànni ji, te dafa am ay produits yoo xam ne mun na lor wala yàq dara si jaww ji wala si keew gi, ndax buñ koy defar mënuñu si def ay vis, parce que dañ ko miniaturiser, dañ koy coller. Donc pour ñu recycler ko dafay jafe, donc ainsi de suite. Donc li nga wax dëgg la, il faut toujours que parfois mun nga défendre ne dañu war a dellu cosaan, bàyyi lépp. Am na ñu gëm loolu si àdduna bi, ah ñu dem.
Pas dellu cosaan bàyyi lépp, mais juste trouver la limite entre assistance et dépendance.
Dépendre, oui, ça c'est très important. Loolu moom dëgg la.
C'est ça, mënatuñ dellu ginnaaw moom fi ñu toll.
Mais foog ñu foog ñu def limite.
Il faut prendre toutes les précautions nécessaires pour réguler cela.
Absolument.
Parce que les humains sont bizarres.
Réguler et surveiller même, parce que nit ñi soo réguler sax te taxawoo fa xool, comme li ma wax ci code de la route, boo ne fii dañuy bañ ko fi jaar, mais benn policier taxaw fa, kenn taxaw fa, caméra amu fa.
Dañ koy
Soo doon def statistique, ñi fay jaar mooy ëpp, parce que nit ñi ñoo mel noonu, nit moo bëgg défier li ñu koy tere. Donc non seulement nañ def ay textes, mais tam nañ utiliser xam-xam boobu pour contrôler, parce que c'est possible. Objet connecté yi am na possibilité, comme li ma comme bi ma si joxe exemple rek, soo si defoon indicateur d'enregistrement, nga xam ne par force Sénégal moom lunette bu fi dugg, su amul indicateur kenn du ko fi dugal. Bu boobaa su nit toogee di enregistrer, ñëpp dinañ ko xam. Donc te loolu d'abord mooy mënatul nëbbatu, xanaa mu ñu mu toogal bañ ko faale. Ainsi de suite.
Merci beaucoup en tout cas, c'est toujours un plaisir accueillir la suñu plateau Petit Déj.
Chaque jour dañuy am ay leçons yu bees quoi, vraiment.
Véritable monument, bagage intellectuel bu colossal la yor, macha Allah, di la jaajëfee. Xanaa kàddu tàggatoo yi.
Waa xanaa rek di féliciter, bon, di ziar d'abord ñi nga xam ne ñu ngi woon sa appel ba. Comme que ñun ñëpp ay Sénégalais rek.
Dëgg la.
Di ñaan lañ fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Muy la solidarité.
Amiin, amiin.
Bi si topp mooy di amaan mbégte rek si coupe bi ñëw Sénégal. Peut-être liñ siy jàngee, man personnellement, mooy muy coach bi, muy Sadio Mané, ay leader lañ. Ndax décision yi ñu jël dafa yëngal lu bëri, peut-être sax amaat na si la Yàlla jaarale en grande partie suñu ndam.
Dëgg la.
Troisième bi mooy Sénégal Maroc ay xarit lañ. Sénégal am na fa intérêt, Maroc am na fi intérêt. C'est ça la vérité.
Xam ne day jàll.
Kon ñaari peuple yi ak ñi koy diriger yëpp nañu wax, woote ci jàmm. Ku ne sensibiliser say ñoñ, ñu xam ne bu ñu dañu daje woon ci compétition, ay adversaires lañu woon benn moment. Mais bu ñu passé, nous sommes des pays frères pour l'éternité.
Am na solo.
Ndax su dëggu jotee, ñaari réew la yoo xam ne li ñu seq ci lu rafet bari na. Donc bu li yàq loolu.
Macha
Ñuy kontaanaat bu baax nag ci mbégte mi, maanaam coupe bi, di ñaan mu jig Sénégal.
Amiin, amiin.
Di leen remercier yéen tam vraiment ak équipe bi.
C'est toujours un plaisir, te wax na lu am solo parce que fii nañuy rendre compte importance leader marocain yi.
Am solo,
C'est normal, ñàkk dafa metti, mais ñu indiwaat seen xel et rester digne.
Mais nag Mais nag ñàkk dafa métti, mais nag dañuy ëppal parfois nag.
Ah, ñoom moom ils ont abusé en plus.
Seen réaction daf ci am yu métti nag.
Suñu victoire bi c'était brillant, ñun dañ leen mën début ba fin aussi, nañ gëm Yàlla rek.
Te ñoom ñoo doon wax ne Ñoo doon wax ne Sénégal mooy Maroc, Maroc mooy Sénégal.
Beneen yoon am na. Moo ma jaaxal.
Alors.
Ah.
Waaw, dëgg
Quand tout va bien, ah, c'est toujours comme ça, mais su problème commencé am ngay soog a xam bu baax a baax ñu ngi ko seqal.
Problème nag amul fi, problème amul fi, ki mën moo dóor ki mu mën kese.
Te dóoruñ leen nànk sax. Non, belle victoire en tout cas. Merci monsieur Am Samba, c'était un plaisir di big up égalé kàngam mi nga xamante ni faute de transport moo tax jotul accès à destination. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di marquer une petite pause avant d'enchaîner avec la dernière rubrique, Alioune.